Ñuy dellu si ci nga xamante ne bii moom mooy Ngone Diaba. Gis nañu ne démb Halima Gadji génn na àdduna. C'est vrai que tey lii ngeen di liggéey da ngeen koy analyser côté rab, parce que nit la koo xamante ne bi aussi daan na am lu koy dikkal. Bu fekkee ne ci yéen dañu naan rab la wala mu am ay àndandoo yoo xamante ne bi xaj na moom la amee woon, Ngone.
Waaw, baax na Alima, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi koy jaale Sénégalais yi. Démb ba tey maa dégg may tooñ sax naan ma tey sa xol neexul, xol yi ñoo tooy démb ba tey. Wax dëgg Yàlla, naqar bi nga xam ne moo dal ci kaw Alima. Alima mu nekk nit ku baax koo xam ne du ma ne Sénégal daal, wax dëgg Yàlla gisuma noonu Alima, mën naa ne amut noonu. Wala tamit ni ko Yàlla bindee ñëpp a ko bëgg, ndax yàgg naa bégal li nga xam ne moom mooy Sénégalais yi. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla defal ko jàmm. Waaw Bamba, parce que wax dëgg Yàlla li ñu waroon a wax ci Alima yépp, wax dëgg Yàlla Bessel résumé na ci loo xam ne lu bari loo xam ne dañ ko daan faral di ko gis ci yenn Sénégalais yi nga xam ne feebar boo xam ne daan na ko dal, macha Allah. Te ñenn ci Sénégalais yi daan dugg ci ay page am di ay reetaan, di dugal ay wax yoo xam ne mooy loolu, parce que feebar bi ko doon dal noonu. Yaakaar naa ne bokk na ci Sénégalais yu baree bari bari feebar boo xam ne tey tamit dañ ko daan dund, dañ ko daan gis. Wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi doog a génn àdduna. Wax dëgg Yàlla dencaguñ ko sax, duñ ci bëgg sax développé, mais daal lu ci mën a xam daal mooy feebar yooyu ñuy faral di gis lu ci bari, rab da ko daan def, rab da koy def. Yàggul dara gis nañ fi moom moomu Alima Gadji mu daal fi wax ne ci otoom ñu ñëw toj fa ay nen. Yooyu yëpp ci wàllum ay liggéey nit la, ci ay njabar nit, def nit ki lu bon ci saa su ne. Parce que boo doon xoolee, parce que pareen saay rab mën na la daaneel de, mais booy wax li ngay wax dafay nekk li nga xam ne mooy réalité. Te Alima boo xoolee nit ku baax la, même bu dee jamono yi muy génnee di délirer li muy délirer, boo ko xoolee ba ci biir di ko xool da ngay xam ne dëgg la. Am na ci boo xam ne da doon wax di wax naan ñun ay géant lañu, xam nga fan la ñu dëkk, ñu ngi dëkk Màkka, xaw ma nangam nangam, mënuloo ma dara, munoo ma lekk, munoo ma def nangam. Te wax yooyu boo koy wax nga xam ne comme souvent visionnaire la, am na loo xam ne lu muy gis ci saa su ne, parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañu koy dund. Bu ñu xëyoon tey na la diw dëgg dëmm la, yow doo xam moom fi mu koy waxee, waaye moom fekk na am na lu muy gis. Macha Allah, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Macha Allah, Alima fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi nga xam ne fa la jógee, parce que loolu dafay faral di am ci saa su nekk. Waaye daal lépp nañ ko delloo ci loxo Yàlla, parce que wàllum njabar yooyu mi ngi koy wax, wàllum nitu guddi yi daan na ko wax lu bari loo xam ne daan na ko arrivé. Kon nag comme lii bu amee nañu delloo lépp ci Yàlla.
Par rapport ak li ngay wax, c'est vrai que Dominique, on a une vidéo boo xamante ne bi da nga koy mettre le temps Ngone Diaba di continuer ci li nga xamante ne bi moom mooy li mu nekkoon di wax. Mën nañ ko dégloondoo également si tu veux, le temps nga ñuy dugal vidéo bi, Dominique.
Je me réveille le matin et je vois qu'il y a une personne qui est venue casser des œufs devant ma voiture.
Mën nañu am vidéo bi Mën nañu am vidéo bi, Dominique, su fekkee pare na. Le temps ñuy pare aussi, on peut écouter également les paroles yi nga xamante ne bii moom mooy dugal, moom mooy Alima doon wax. Su vidéo bi pare, Dominique, ñu enchaîner ko directement.
Je me réveille le matin et je vois qu'il y a une personne qui est venue casser des œufs devant ma voiture. Ma première réflexion, je me dis que c'est dommage parce que ça aurait pu servir à faire des omelettes, à nourrir des pauvres ou à faire de la mayonnaise, tu vois. Mais la personne a choisi de venir casser ça devant ma voiture. Et bien sûr, c'est une histoire de sorcellerie, c'est une histoire de diablesse. On est au Sénégal et ce pays pourrait faire partie des cinq premiers pays très réputés en sorcellerie et en maraboutage. C'est le nom des Béninois qui est gâté. Moi, j'ai un message à passer à cette personne qui est venue faire ça. Si tu penses que ma mère, c'est une poule, c'est la tienne qui se fait manger dans un yassa. Et si tu penses que moi, je suis un œuf, bah, va falloir casser des œufs de dinosaures, chérie. Tu ne peux pas me casser, tu ne peux pas me faire du mal. ونزيدك شي حاجة، أنا نصي مغربية ونصي جزائرية وراني فوق هادشي قناوية. Tu ne peux pas, tu ne peux vraiment pas. Donc arrête tes conneries et puis les temps sont durs. Actuellement, les temps sont durs. Qu'est-ce que t'as à venir casser des œufs devant ma voiture? Tu veux prendre quoi? Ou bien tu veux casser quoi? Mon cher, si je venais te raconter ce que je vis à l'heure là, tu n'as pas besoin de casser des œufs. Tu aurais dû me donner les œufs, ceux-là. Jusqu'à tu titilles mon bec. Mais l'être humain est mauvais, hein. Tu ne peux pas me faire du mal. Parce que je ne vis que par la grâce de Dieu, Allah Jawzan. Le Dieu de cette terre, des sept cieux, de l'univers, celui de tes ancêtres, même si tu te fais par le diable.
J'ai limite pitié de toi parce que ça va se retourner contre toi. Wallah, j'ai pitié de toi, j'ai envie de prier pour toi.
Mi ngo nga ki nga xamante ne bii moom mooy Halima Gadji lañ doon dégg noonu, bés bi nga xamante ne bii ci la yeew fekk ñu toj ay nen ci otoom. Bon, mu nekk nit ku souffrir, ah, koo xam ne dafa ñu nuru nit koo xamante ne bi daf doon souffrir pendant dundam gi yëpp laataa moo dem wàllu mystiquement ak wàllu def-def, Ngoné.
Waaw, wàllu mystique li bokk na ci loo xam ne lu mu wax la. Même démb seetaan naa ndeysaan benn vidéo bi muy wax comme li ma la doon wax sànq. Ay sama yaay jox na ma tama, bu dee ñëw, bu amee kuy ñëw, bu ñëwee ta dóoral tama bi ak yooyu. Parce que boo ko xoolee nga xam ne am na ay dëmm yu bari yoo xam ne dañ ko doon suivre, ay nitu guddi, lu ci mel ne ay rab, loo xam ne lu baree bari loo xam ne da ko doon topp. Parce que boo xoolee Alima rek nga xam ne visionnaire la, soo ko xoolee nga xam ne nit ku baax la, borom xol bu rafet la, ndax lu réer ci xol rek feeñ ci kanam ci saa su ne. Loolu bokk na nag ci li nga xam ne lu topp Halima Gadji mu nekk li mu wax. Te loolu, Bamba, souvent dañ koy gis fii ci réew mi, nit ñu dañu soxor, jalousie dafa am. Buñ la mënul la def li ñu lay def tey jii, jàkkaar la yow def la ko, dañuy dem def jaare ci côté mystique, yàq la, yàq sa àdduna. Xam nga ne ay nen, ku ne xam ne nag nga ñëw fekk ay nen ci ay oto jàmbur nga def ko fa yeneen ak yeneen. Te Alima à chaque fois lu muy génn di raconter, parce que nit ki boo possédé ànd ak rawaan yoo xam ne ay kilifa lañ, Yàlla suñu borom def la borom bopp, lépp lu la nit di la fexee lu bon da nga koy gis. Moo tax ci rêve dañ la koy wan. Parfois nga tëdd toog pare yenn saa yi nga ne dama gént démb diw tim ma, nga répété ko, répété ko ñaata yoon, nga xam ne ki la tiim nekk na nit koo xam ne ku lay topp, ki la tiim dëmm la, ki la tiim setul. Te loolu dafay am ci souvent, parce que boo nekkee borom bopp rek, lépp lu rax ci yow da nga koy gis. Kon mi ngi noonu, Alima nekkoon na ay njabar yoo xam ne doo ko doon dund, bu daan toog di wax, dégg naa mu naan géant ay Hamza, ku xam ci histoire jinne nga xam ne ñooñu ay jinne la, man dëkkuma fi, Màkka laa dëkk, nangama nang. Vidéo yi du respect sax ñu koy teg wala du koy jàll bi, da nga daan gis ne li mu daan wax parfois moom mooy wax, mais parfois esprit mooy wax ci moom, parce que boo daan dëkkuma fi, Màkka laa dëkk, ay géant lañ. Alima du géant. Soo ko xoolee rek nga xam ne mooy loolu. Adduna bi dafa doy waar. Moo tax nit ki ku amul kaaraange, taxawloo sa bopp, nit ñi dañ lay topp, dëmm yaa ngi ci biir nit ñi. Soo ko waxee nag ñu nekk ci commentaire di jëfru naan la du ma dëmm ak nañ bàyyi dëmm ak dëmm. Dëmm mi ngi fi, nit la. Ay chair humain la ñuy dundee, dañuy xool, dañuy yor bët, dañuy yor tànk, dañuy dem màkk, dañuy julli, dañuy woor, waaye nit la ñoo xam ne dañoo nekk ci biir nit ñi te chair humain la ñuy dundee. Dañ ko xam ne dëmm dafa am, dañ lay topp ni la rab di la possédé, noonu la la dëmm di la possédé. Te dëmm heure bu lekkee borom biddiw, heure bu lekkee borom bopp, bu mënoon a naaw ba Tëngéej, mën naa naaw ba ginnaaw siin, parce que loolu moo tax ñuy soxla borom biddiw yi, looloo tax ñuy soxla borom étoile yi. Am na vidéo boo xam ne da ngay dégg mu naan samay étoile la ñu soxla, samay nangam la ñu soxla, parce que esprit la. Parce que lu may wax noonu, jinne franc-maçon yi ñi ngi partout. Tey borom bopp yi la ñuy soxla, borom biddiw yi la ñuy soxla, borom mbir yi la ñuy soxla ci saa su ne. Te boo xoolee Alima nga xam ne yàgg na génn di wax, mais bu génnee di wax li ngay wax noonu, ñu ne diw dafa dof, diw nangam, diw nangam dafa dof, dafa dof, parce que li ko daan topp dafa dem ba nga xam ne daf ko surmonter. Tey il fallait que mu génn wax askan bi, wax leen ne leen nangam ñi ngi may topp, nangam ñi ngi may topp, nangam mi ngi topp. Kon nag li ñu koy ñaanal, Yàlla na suuf oyof ci kawam, te képp ku nekk ci milieu bii jar na nga taxaw xoolaat sa bopp, def ay kaaraange, parce que nit ñi réew mi dañu soxor, bëgguñu kenn ku leen raw. Tey Besala ngi nii, mi ngi wax ci micro bi, mi ngi def nangam, maa xadi mii nangam, maa xadi mi kat ma ko toppee na ma raw, parce que maraboutage yi dafa bari. Liggéey nit, yàq doomu aadama, yàq nit ki addunaam lépp. Loolu après yow loo ci gagné? Dara.
Doo ci gagné dara, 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 dara. Biddiw bi Yàlla def ci Maaxadi, def ko ci Ngóone, li Yàlla def ci Bamba tey def ko ci Ngom. Yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko. Waaye wax dëgg Yàlla, soo xoolee Alima li mu daan wax ak comportement, sénégalais yi ñoo ko jàppee woon nit ku wéradi, waaye la mu daan wax moom xam na ko, lu wóor la ko daan xam wax. Daan na wax naan ay sama yaay nee na ma naa yor nangam, diw nangam, ay dëmm da ngeen ma bëgg a def nangam. Te boo xoolee bi muy wax, parce que nit ku possédé la plupart boo ko xoolee ci ay bëtam la nga koy xool, nga wax ko ay réaction, da ngay xam ne kii dafa possédé ànd ak ay mauvais esprit. Te dëmm yi yàgg na leen a wax nit ñu koy topp. La fois passée vidéo bi soriwul, ay nen yu toj ci otoom di ko faagaagal, di ko pexeel ci saa su ne. Kon loolu dafa am, kon na ci nit ñi bàyyi xel.
Waa dëmm, waa dëmm, nu ñuy fexee ba mucc ci dëmm, Ngoné?
Ah, ni ñuy fexee ba mujj ci dëmm, kaaraange rek. Aar sa bopp. Am na ci loo xam ne tey dëmm bëggu. Aar sa bopp ba nga xam ne seytaane ak dëmm, parce que boo xoolee dëmm pouvoir am bariwul de. Dëmm munta naaw, bu naawee rek seyaatin moo ko may, parce que dëmm vision la, bët la boo xam ne mooy xool comme ni ñu Yàlla mayee vision bi, beneen vision la boo xam ne ñiy seetal nit ku nekk fële di ko wax loo xam ne ñëwagul. Dëmm tamit noonu la amee bët boo xam ne tey bu jàkkaarloo yow, mi ngi gis sa biir, mi ngi gis sa bët yi, mi ngi gis sa bët, mi ngi gis sa lépp. Billaahi wallaahi.
Yàlla suñu borom moo leen ko ay dëmm lañu.
Am na Plateau bi, waaye rëcc nañ.
yoo xam ne dañuy gis lépp. Waaw.
Normal.
Loo wax nga ne?
Ma ne am na kuñ doon rëbb ci plateau bi, waaye rëcc nañ.
Dafay am ci saa su ne.
Rëcc nañ.
Alima yàgg naa wax.
Foo ko waxtaanee dem na.
Yàgg naa wax, yàgg naa wax. Yàlla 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 suuf oyof ci kawam. Waaye
D'accord. Alors c'est important, Ngoné, c'est vrai que li tax ma des ci yow, c'est important li nga nekk di développer côté mystique, dafa am solo li nga nekk di wax. C'est vrai que nit la boo xam ne ni bi ñun bu ñu ko doon bu ñu ko doon Bu ñu ko doon gis.
dañ lay fatt dañ lay fatt Bamba. Te boo xoolee ay arrêt du cœur, ay malaise ak yooyu, ay fii laa romb ak kii léegi la ma romb ak maa ngi moom a toogoon ak maam moom a defoon, yooyu yëpp ñoom ñoo koy def, dañ lay fatt.
Donc ñoom ñooy créer ñooy créer malaise souvent.
Dañ lay booleeg ay Ñooy créer malaise, ñooy créer diabète, ñooy créer ay tension. Chaque jour moo ko dëmm yi ak jinne shayatin yi ñoo koy def.
Néewil say tànk.
Ñoo lay def loolu, ñooy jàpp say bët, ñooy jàpp sa diabète, ñooy def sa cœur bi, toog sa ween bi, yàq ko, lekk ko ba li ween bi nëpp mu créé góom, ñooy jàpp sa butit yi, lekk ko, toog benn partie. Loolu dëmm yi ñoom ñoo koy def ci saa su ne. Ñooy jàpp say cër di la lekk. Te la plupart ñi dëmm jàpp, seen suufu baaraam yi, boo leen xoolee fa la ñuy commencé di lekk. Waaye cin boo ko gisee, ñaari tànk mooy taxaw. Boo amee benn tànk dootoo taxaw. Sa suufu tànk yi mooy def bouffée de chaleur, léegi lay commencé lekk. Parfois ñu piqué sa xol bi, nit dem hôpital, parfois ñu ne la sa cœur bi dafa solu ndox, sa nanga arrêt du cœur, nga jékki-jékki ne xëxët ne ni am na lu may xëcc sama xol bi, am na lu may def nangam, te fekk ñoom ñoo la koy def. Dañuy ànd ak shayatin yi ñoo xam ne tey biddiw li may wax ci saa su ne. Tey YouTube amul intérêt di la seetaan nga di la fay, ku koy fay la mu TikTok ñi koy seetaan mu koy fay, ban intérêt la ñu am? Parce que lu baree bari ci réseau social yeeg yëpp dañu gagné lu baree bari loo xam ne tey képp ku nekk ci réseau social ngay wax nit ki di la seet util kaaraange. Parce que ñaata nit ni dëmm yi di la seetaan, nit ñi dañu lay seetaan, jinne yi dañu lay seetaan, ñëpp dañu lay seetaan. Parce que loolu foofu la àdduna bi toll. Moo tax il fallait que nga am kaaraange.
Mu duñ la jaar ci lekk wala ñu jaar.
Si.
Ngay lekk ba si yàgg fot.
Dëmm yëpp ay lekk. Man mos naa ko romb benn place Grand Dakar, ma xool ñett nit ñi toog, kii di jaay cere, kii di jaay fonde, te ñoom ñëpp ay dëmm lañ. Barki Nabil Moustapha, keneen ki teg ci ay fruits di jaay, te nekkuñu sax doomi réew mi, duñu doomu sax sénégalais. Ma romb leen, xam ne ñoom ñëpp ay dëmm lañu. Te xam billeexi wala ku lekk seen lekk mu fir leen. Man nee naa la damay faj-faj moo xam ne du ma taxaw di wax nit naan la ay diw nan moo la defee. Man maay seet ci sama ndox ma lay faj, naan la lekk nga dangam. Faj naa nit ne ko lekk nga dangam Guinée Bissau nangam, mu ne ma waaw. Nangam, parce que loolu la dañuy am, dañuy jaare ci lekk. Dëmm yi jo du mën a ñëpp de, ay lekk la ñuy jaay, topp la, nga lekk ko mu affaire bi topp la, def la méttitu biir. Parfois nga dem lekk benn lekk rek, affaire bi topp la. Mauvaise œil da koy def nag.
C'est important.
Bët da koy def mauvaise bi, am ñoo xam ne bët bu bon la, làmmiñ bu bon.
Njoxteef ak waxteef dañu koy fekk. Dinaa ci ñëw léegi-léegi ak Ngom Talif, mais en attendant, Maa Khady, alors on va parler toujours de Halima Gadji, décès bi mu génn àdduna. Yow, côté réseaux sociaux yi quand même, ni ñu ko traité démb.